Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadil fatihil khatim nasil hadi wa ala alihi qadri miqdar azim. Radiyallahu an ashabi rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmata cheikhi uhduri lana bi hadal mahdari wal ta'atifi bi nadratin ta'ti lana bi dhafari. Tey ñu ngi ñëw suñu darsu nasiha, waaye nasiha bi wax dëgg Yàlla tey moom jigéen ñi ay jigéen ñi ci lañ ko war a waxtaanee. Li may wax ci jigéen ñi rek mooy li Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu waxoon ci ñoom. Baay daf leen waxoon ne, wala dafa waxoon xale yu jigéen ñi, yaa ayyuhal banaatu zaaximna ila naylil ula wa amma bil abdaani fala. Yéen jigéen ñi, yéen xale yu jigéen ñi, mu ne na ngeen rëj rëjloo, na ngeen buuxante ci jot cër yu kawe yi. Mu ne waaye bu dee seen jëmm yi moom déedéet, tere naa leen ko. Mu ne bu leen rëj rëjloo ci jëmm yi. Te dëgg-dëgg Baay fexe na ba jigéen ñi mu doon wax na ngeen rëj rëjloo ci kowe yi, dégg nga, def nañ ko ci ay doomam. Sayda Roqiya bokk na ci jigéen yoo xamante ne Afrique de l'Ouest fii moo fi njëkk a bind téere boo xamante ne mu ngi jëm ci li yar jigéen, dégg nga, ak loo xamante ne naka la jigéen di toppee boroomam ak yu demee noonu. Kon kooku yóbbu na jigéen ci dimension yu kawe. Ba tey bokk na ci doomam yi ñoo xamante ne Afrique de l'Ouest mën nañ wax ne ñoo njëkk a mokkal alquran, wala bokk nañ ci bopp. Bokk na ci Seyda Umu Kalsum. Waaw, kooku soxnaam la, doomu baay la woon. Ñu ngi nekkoon, mu ngi doon sëy ca Mali. Ginnaaw bi nga xamee ne njëkk na koo may doomu maam Khalifa, taawu maam Khalifa bu ñuy wax Alaaji Abdullahi, dégg nga, ñu am ci Seyda Yaa Ami Ñas. Seyda Yaa Ami Ñas moomu la baay mayoon Cerno Asan Dem radiyallahu anhu, dégg nga. Gis ne kooku itam bokk na ci ñi njëkk a mokkal alquran te jigéen la woon. Tey loolu dañut ci njabootu Cheikh Ibrahim ñuy wone li leen bàyyi dénkoon, sàggane wuñ ko. Seyda Umul Xayri Ñas mu nga ca Niger, fa lay sëy. Tey boo fa demee mu ngi fa samp ay daara ak ay école yoo xam ne, dégg nga, état bi moo ko reconnaître, di ko ci jàppale itam. Yaa ngi dégg, ay téeméeri téeméeri doomu aadama ñu ngi foofu noonu, ñii di mokkal alquran, waaye ñii di jàng itam ci école yooyu. Boo ñëwee tey ci Seyda Mariam Niass rahmatullahi alayha, moom itam nga xam ne jigéen la bu mën góor, dégg nga, koo xam ne teel na mokkal alquran, di ko jàng, di ko jàngale. Mu def ci lu rëy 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 itam ci liggéeyal islam, loo xamante ne àddina bi yëpp ko seetaan, ba Al Jazeera bi nga xamante ne chaîne internationale la bu àddina bi yëpp di xam di seetaan, bu mënee jóge ko foofu ñëw ba fii di def ay documentaire ci Seyda Mariam Niass. Kon xam ngeen ne kooku itam jigéen la boo xam ne dëgg-dëgg marqué na empreinte am ci diine l'islam, liggéeyal na daara, liggéeyal na diine l'islam lu yaatu yaatu. Mu yar ci ay nit ñu mokkal alquran ci lu bare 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 bare. Kon ñooñu li leen bàyyi waxoon ne yaa ayyuhal banaatu zaaximna ila naylil ula wa amma bil abdaani fala, loolu lu jar a bàyyi xel la. Ñoom bàyyi woon nañ ko xel, toppoon nañ ko te dëggaloon nañ ko itam ci seen bopp. Ànd ak nag dañoo àndoon ak waajur boo xam ne dëgg-dëgg léppam daf ko jox diine lislaam, daf ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñooñu war nañ mën a mat exemplaire. Bëri nañ ci ñoom ci doomu Cheikh Ibrahima yi, dégg nga, yal na Yàlla yokku seeni fan, ñi dem Yàlla yokk seeni leer, dégg nga. Bokk na ci Seyda Sofia moom itam bint Cheikh Ibrahim, mu ngi fii ci côté Sindia, ubbi fi école am, dégg nga, daaraam joo xamante ne lépp lañ fay jàngale, dégg nga. Dangay gis ne ñoom waxtu nekk ñu ngi investiru, yaa ngi dégg, ci côté boobu noonu. Kon jigéen.
Yàlla lu mu fonk la, Yàlla lu mu yëkkati la, Yàlla lu mu respecté la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne jigéen ñi laa fekk ñoom ñoo ëpp safara. Dégg nga, ñuy wax loolu ci hadis, waaye bu leen fàtte mukk ne itam yonentu waxoon na ne aljannatu taxta aqdamul ummahat, maanaam aljana mu ngi ci ron tànku ndey yi. Dégg nga, aljana mu ngi ci ron tànku ndey yi. Kon waxtu wu nekk, bu fekkee ne ñoom ñoo ëpp safara itam, waaye buntu aljana ci seen ron la nekk. Kon ñooñu dëgg-dëgg ñu jara wormaal lañ, ñu jara yëkkati lañ. Dégg nga, te loolu diine islam def na ko. Waaw, diine islam def na ko. Ñoo xamante ne bu fekkee ne jege Yàlla la, jigéen kenn gënul leen jege Yàlla, ndaxte Yàlla buy bind ci ñoom lay bind. Yàlla wax ne huwa alladi yusawwirukum fil arhami, man maa leen bind wala maa leen dessiné, dégg nga, wala maa leen melal ci ruxum yi, te ruxum yooyu, dégg nga, ci jigéen la nekk. Kon mu dangay gis ne bu fekkee ne jege Yàlla am na, jigéen moom moo gën a jege Yàlla. Yaa ngi dégg, kon kooku gisuma kenn ku ko ëpp cër, yaa ngi dégg, ci buntu boobu noonu. Dégg nga, kon jigéen boobu tey ni ko diine islam yëkkatee, doo gis benn diine bu ko yëkkatee. Waaw, nga gis ne ay mbindeef lañ yoo xam ne am na ci ñu baax ci ñoom, waaye am na ci ñoo xamante ne ñu safaan lañ. Waaw, ñu safaan lañ. Safaan bi mooy lan? Boo xoolee ci jigéen ñi, am na ci jigéen boo xam ne dem na ci Yàlla ba nekk koo xamante ne maanaam ku Yàlla may cër bu kowe la, ku Yàlla may cër bu mag la. Te am na koo xam ne itam ñoo xamante ne ci ñoom itam ñu Yàlla may cër yu suufe lañ, te pourtant Yàlla boole na leen ak ay nit ñu kowe. Dégg nga, moo tax li arab yi di wax wara kullu azimin almar'a, lépp lu rëy loo gis rek ci ginnaawam jigéen a fa nekk. Loolu nag am na exception, parce que boo demee ci Nooxin, Nooxin ku rëy la, waaye dëgg-dëgg li nekkoon ci ginnaawam nekkut du jigéen. Boo demee ci Luutin, Luutin yonantu la woon, ku rëy la woon, waaw, ku Yàlla mayoon cër la, waaye dangay gis ne ku nekkoon ginnaawam nekkul lu rëy. Waaw, kon loolu jar na bàyyi xel, ndax Yàlla dafa joxe exemplaire ci jigéen ñooñu. Yàlla wax na ne daraballaahu masalan lilladina kafaru imraata nuuhin wa imraata luutin kaanata taxta abdayni min ibadina salihayni fa xaanataahuma. Xoolal loolu, falan yughniya anhuma min Allahi shay'an wa qila adxula naara maa daaxilin. Dégg nga, Yàlla mu ne dinaa leen jox benn misaal, mu ne ci ñaari jigéen, mu ne benn jigéen bi jabaru Nuuhin la, mu ne beneen jigéen bi jabaru Luutin la. Ñoom ñaar ñëpp nekkoon nañ ci sama ron ñaari jaam yoo xamante ne, dégg nga, jaam yu sell lañ. Dégg nga, jaam yu sell lañ. Waaye ñoom ñu wor leen, ñu wuruj leen itam. Dégg nga, jabaru Nuuhin wuruj Nuuhin, waaye jabaru Luutin itam wuruj Luutin. Nga xam ne lépp luñ mës a nas ci pexe, seen jabaree koy, moo koy nocci, moo koy dindi, dem wax ko ca penc ma. Dégg nga, alayhim assalaam. Dégg nga, Yàlla mu ne seen pexe yooyu nag du leen jëriñ dara, parce que bu yomal xiyaamee man maa leen di wax dugg leen safara ànd ak ñiy dugg safara. Dégg nga, te ñooñu ay soxnaa yonantu lañ, lu jar a bàyyi xel la. Am na koo xam ne nag moom itam soxnaay xéeféer la, te moom jàmbaar la woon. Yaa ngi dégg, mooy kan? Yàlla joxewaat exemple ci kooku. Wa daraballahu masalan lillazina amanu imraata Firawna iz qaala rabbi ibni li indaka baytan fil jannati wa najini min Firawna wa amalihi wa najini min alqawmi zalimin. Dégg nga, ak beneen jigéen mooy wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruhina wa sadaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitin. Dégg nga, Yàlla joxewaat exemple ci yeneen ñaari jigéen ñoo xamante ni jigéen ñu jàmbaare woon lañ, jigéen ñu góorgóorlu woon lañ, te bu fekkoon ne mbon la ñuy xool ci nit ki ci environnement am, ñoom ñoo gënoon a nekk ci environnement bu bon. Mooy lan? Mooy jabaru Firawna. Jabaru Firawna, ñëpp xam nañ ne Firawna bu dee mbon Kenn gënu koo bon, ndax xéeféer la woon, ku weddi woon Yàlla la woon, ku doon woote ilaahiyatu la woon. Waaye nga gis ne moom soxnaam lan la doon wax? Dem na ba ci jaamu yàllaam, dem na ba ci ragal yàllaam, dem na ba ci gëm yàllaam, mu naan rabbi ibni li indaka baytan fil janna, yow Yàlla nag ma tabaxal fa ca yow, dégg nga, néeg ca aljana. Wa najini min Firawna wa amalihi, waaye nag ma musal ci Firawna ak jëfam yi. Wa najini min qawmi zalimin, waaye nag ma musal itam ci ñooñu tooñkat yi nga xamante ne ay tooñkat lañ. Dégg nga, kooku mooy Asiyatu bintu Mazahim. Dégg nga, Asiyatu moomu Yàlla yëkkati na ko ci maqaama yu kowe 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 kowe. Dégg nga, boo demee ci Mariam naka noonu itam, bin ibnatu Imran, moom lay Yàlla di wax ci alquran, Mariama mi nga xam doomu Imran la, Yàlla def ci moom kéemtaan boo xam ne ba léegi nit ñaa ngi koy wax. Kéemtaan gi mooy lan? Mooy jigéen boo xamante ne dafa vierge ba noppi am doom te musta xamante ak góor. Yaa ngi dégg wax ji, te loolu la ko alquran seede. Mariama doomu Imran mi nga xam ne ku wëttu woon pëyam la, waaye man Yàlla ma fekk ko fa ëf ci moom sama ruuxu, waaye mu dëggal. Bàyyi mu ne wa sadaqat bi nga xamante ne moom la Mariam def, wa sadaqat bi Mariama def, maanaam bi Mariama def, waaw, mu ne moo ko yóbbee maqaama siddiqiyatu bi ñuy wax ci moom. Kon Mariam waliyatu siddiqiyatu la, yaa ngi dégg, radiyallahu anha. Dégg nga, waaye dafa dëggal baatu boromam ak téere mi, mu bokk ci ñi nga xamante ne itam ñu ragaloon Yàlla lañ. Kon ñii ñëpp doy nañ ci jàng. Waaye boo ñëwee Sénégal itam nga gis ñu mel ni ñoom. Xam bu ñu waxee jigéen, duñu wax rek maanaa jigéen bi nim sëyee, jigéen bi nim toppatoo jëkkëram, jigéen bi na waaw baax na, loolu yëpp itam baax na. Waaye nañ wax ni jigéen ñi doon jaamoo Yàlla, nañ wax ni jigéen ñi doon liggéeyee, nañ wax ni jigéen ñi doon demee guerre. Yaa ngi dégg, ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, nga xam ne bokk na ci Asmaawu bintu Abubakrin, kooku itam dégg nga jigéen la woon ku baax. Yaa ngi dégg, koo xamante ne mag la woon ci Aïchatu. Dégg nga, koo xam ne wala rakk ci mag la ci Aïchatu, koo xamante ne liggéeyal na islam lu yaatu. Yaa ngi dégg, moom moo jur Abdullah ibn Zubayr, yaakaar naa. Dégg nga, mu liggéey lu yaatu ci diin l'islam te daan dem guerre. Dégg nga, ak ñeneen ñu mel ni ñoom ci soxnaa yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Sawdatu bintu Zamaa, dégg nga, ak kan lu mel ni ki ñoom Aïchatu, yaa ngi dégg, lu mel ni ki Xadijatu, nga xamante ne mooy ki njëkk a jàppale yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci diine l'islam, dégg nga, ak alalam ak léppam. Kon ñii marqué nañ seen empreinte ci àddina bii. Kon jigéen booy roy, seetal ci ñii nga xamante ne jëf nañ lu rëy ci islam, te islam du sempeeku abadan. Yaa ngi dégg, kon nga roy ci ñooñu. Seetal ci ñi nga xam ne liggéey nañ lu yaatu ci tarixa tijaaniya. Yaa ngi dégg, lu mel ni ki Lalla Jalaala, dégg nga, lu mel ni ki Lalla Fatima, dégg nga, ak ñeneen ñu mel ni ñoom, nga xam ne wax nañ ne bokk na ci Lalla Fatima ki njëkk am ijaaza ci tarixa tijaaniya, dégg nga, radiyallahu anha. Kon ñun ñëpp jar nañ jàngat, yaa ngi dégg, ci liggéey bi ñu liggéeyal diine l'islam. Boo ñëwee itam ci tarixa ci fayda tijaaniya, dégg nga, nga fekkaat itam jigéen ñu mel noonu, ñoo xamante ne liggéeyal nañ diine islam lu yaatu, lu yaatu yaatu, liggéeyal nañ tarixa tijaaniya, liggéeyal nañ fayda tijaaniya itam. Su ko defee guddal naa, Yàlla na Yàlla jottali leen seen mboolem càkkuteef ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Doy na rek ci li yonent bi wax ci ñoom. Yonent bi mu ne ñaar ñii dama ko bëgg, mu ne damaa bëgg parfum, xet gu neex, mu ne julli day dalal sama xel, waaye damaa bëgg jigéen itam. Doy na rek yonent bi ne damaa bëgg jigéen, àdduna bi yëpp bëgg jigéen. Yaa ngi dégg, waaye suñu waxee bëgg jigéen du firi bëgg jigéen ngir caaxaan, waaye nga jëgg bëgg jigéen ngir teral ko, bëgg jigéen ngir fonk ko, bëgg jigéen ngir wàcce ko wàccuwaayam, dégg nga, bëgg jigéen ngir nga xam ne lépp lu fi baax ci àddina bi ñoom ñoo ko baaxal, parce que ñoom ñooy, dégg nga, yar ak àddina bi. Am na lu Baay waxoon ci ñoom nag, mu ne axaafu maa yaxaafu kullu aalimin amru nisaahunna halaakul aalami. Maa ngi ragal lu bépp borom xam-xam ragal, mooy mbiru jigéen. Mu ne ci ñoom la xalkande àddina bi ne. Xalkande àddina bi su nekkee ci jigéen itam, war nga xam ne, dégg nga, mbaax ak àddina bi itam ci jigéen la nekk. Yaa ngi dégg, war nga xam mbaax ak àddina bi ci jigéen la nekk. Waaye yan jigéen? Jigéen ñoo xamante ñu ngi taxaw ngir àddina bi baax, ngir àddina bi évoluer ci jikko yu rafet, ngir àddina bi évoluer ci njub, ngir àddina bi évoluer ci ñàkk yaafus waaye am yitte, ngir àddina bi évoluer ci ñàkkaa toog benn place topp cakaay yi ak sol yu gàtt yeeg yu demee noonu, dégg nga. Waaye naka la ñuy yare nit ba mu nekk ku nite, dégg nga, loolu jigéen moom moo ko mën.
Su ko defee ñu ngi ci invité ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqq qadri wa miqdaril azim.
للحب فيهم سبهاء.
إنني
مغرق ببحر حبيبي غرق الكل والبراء وسماء.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram